Ay ci jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi ngeen di déglu li nga xam ne mooy journal des faits divers xalaas ci RFM 94.0. Ñu ngi leen di kontaane bu baax. Yaakaar naa ni passé ngeen week-end bu neex, week-end bu am solo, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Ziaraat naa la.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, Ababacar. Ma it am mbégte gisewaat ak yow. Di nuyu waa Sénégal fu ñu mën di nekk, muy fii ci réew mi di ñi ci diaspora bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, ñaanal leen teraanga, ñaanal leen wér, mais ñaanal leen également sutura. Di la wax ne la dañuy màggali Ngaabu.
Da ngay dem Ngaabu.
Waaw, du publicité nag, mais Ngaabu dañuy màggal le 11.
Le 11 bii.
Le 11 décembre bi. Waaw, wax ma rek yow yan condition nga bëgg ma invité la ko.
Te invité mënu la neex, kañ dem Ngaabu kay, boo ma ko waxee moom dañuy ànd moom dem Ngaabu.
Ah, boo ñu waajal le 11.
Sañu ma ko bañ moom.
Du publicité nag, dégg nga. Sama dëkk ñooy màggal, ma di ko wax.
Dëgg la waaye.
Voilà.
Dëgg la de.
Wolof ne lu bokk ci gétt gi.
Da ngay ku bokk ci gétt li naan ci meew mi.
Jeex na.
Mais ban heure la?
Màggal.
Màggal gi, waaw.
Yow jëlal bésu samedi bi yëpp. 9h ci suba ba le lendemain ci fajar gi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Paas, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar, Ababacar.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant de, maa lay nuyu, di nuyu Ndiaye.
Jërëjëf.
Di ziar waa Ngaabu yëpp. Gàmmu yi samedi fa la ñuy yóbbu.
Booy loolu ay dóor.
Samedi fa la ñuy yóbbu. Ñu ngi wax de sax.
Réew mi.
Dañuy décentraliser samedi.
Ko réew mi.
Samedi le 11 ah.
Waaw.
Le 11, le 11 amul lu xew le 11. Ah non non.
Yow bu fi xewal dara, yow jàppal xew-xew bi rek.
Non non, le 11 man mi dama am xew. Man dama am xew le 11.
Ay Ndiaye, nañu dem ci partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas gi.
Nañ door rek Optique Vision Plus Sénégal, ñi ne moom la santé de vos yeux, notre préoccupation première, te nag ñi ngi ci dox saa su nekk. Optique Vision Plus Sénégal, seen bëgg-bëgg, seen yéene mooy fii ci Sénégal kenn amati jafe, bañ a amati jafe-jafe yi lunette. Moo tax lunette yi nit ñi di soxla, moo xam ay lunette médicale la wala beneen genre lunette bu mu mën di doon, dañ la koy jaay, mais également ci prix bu yomb. Exemple, boo jëlee, boo soxlaa ay lunettes vision de près yi nga xamante ni da doon jar lu cher a cher, wala vision de loin bi doon jar lu cher a cher, bu ci nekk dañ koy wàññi ba di la ko jaayee 15 000. Ay progressif ak anti reflet yi doon jar lu cher mi ngi ci 35 000. Am na yeneen yoo xamante ne ji mi ngi leen di xaar ci boutique yu Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal, Cypress 2, showroom ba foofu la nekk, dend ak hypermarché exclusive, mais également am na boutique bu nekk Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal am na ca Mbour, Saly Carrefour, foofu la boutique bi nekk. Bu ngeen demee Touba it, mën ngeen fa fekk benn boutique Optique Vision Plus Sénégal, lépp rek ngir di dab seen bànneex. Seen numéro téléphone 33 821 54 57. Beneen partenaire ci xalaas moo di Kanka Institute bi nga xamante ne ji seen yéene mooy fexe ba nit ñi mën a am formation bu baax, mën a am diplôme yu baax yu leen di assurer seen avenir. Loolu nag li koy maye mooy filière yu bari te am solo yi ñuy jàngale ca Kanka Institute. Kanka Institute mi ngi Maris, dend ak cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Seen numéro téléphone 33 832 16 66, 77 844 60 60. Filière boo bëgg a suivre rek ngir am ci diplôme bu baax, war ci mën a wutal sa bopp liggéey, mën a amal sa bopp, demal Kanka Institute. Marketing et communication digitale, aide soignant, assistant de direction bilingue, analyse biomédicale, management du pétrole et du gaz, mais également infirmier d'État, sage-femme d'État, infirmier, assistant infirmier d'État. Filière yi du jeex ca Kanka Institute. Woo leen rek wala ngeen dem fa. Ma fàttali numéro bi 33 832 16 66. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, foofu lay jeexale aba. Spécialiste sanitaire fii ci réew mi, sous région beeg ñëpp ràññee nañ leen, xam nañu leen, parce que ñiy jëflante ak ñoom mbégte rek la ñu ciy jële, ndax ay matériels yu baax te mucc ayib. Te dugg ci boutique wala ci showroom bu CCPS, laaj fa matériel sanitaire, plomberie wala tuyauterie, ñu ne la amul, loolu moom mënul nekk. Moom kay dañ lay proposer bi gën ci njëg yu yomb, ba noppi garantie la ko. Loolu mooy CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Ñiy romb ci VDN bi di dem ak a ñëw, bu ñu xoolee sànnee seen bët après armée Saint-Lazare Béthanie, am na benn showroom bu mag bu ñu fay waaj a def, ñoom waa CCPS. Lépp rek ngir di dab seen bànneex, muy ouvrier, muy particulier, muy nekk ci BTP. En tout cas CCPS ñëpp la fi nekkal ci réew mi. Numéro téléphone bi 33 821 14 80, 33 821 14 80 wala 77 517 98 29. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. En attendant ma yem foofa ba.
Paas, fu duus bi tollu?
Moom la démb woo na ma démb. Waaw, woo na ma démb, am na keneen ku ko woo, am lu mu ko yónnee, mais daal.
Macha Allah.
Bi ñu li ñu dajale woon yónnee naa ko. Ba waxtaan na ak moom, maçon bu dëkk foofu, ba xam naa ne commencé na ko.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Bu yeggee nag dina ma woo.
Waaye dinañ ñu wax bu paree moom, xam naa ne du ñàkk ki koy fomp ak di ko set setal ak yooyu. Set setal moom dafa xew ci réew mi, yaakaar naa, Njaay.
Waaw, jaadu na de.
Set setal.
Surtout jamono ji nga xam ne ñi ngi naan ay omicron, ay delta bi dem naag, ñi ngi ci quatrième, astaghfirullah.
Quatrième vague ngi ci yeneen réew yeeg yooyu yëpp daal. Lu ñu set moom baax na. Waaw, set moom am na njëriñ.
Mais set guy continuer quand même.
Waaw, loo xëyee waxi set setal ni.
Parce que bari na, parce que réew mi dafa am set setal.
Ah, bésub setal bi ñu doon def keroog.
Waaw, bésub setal bi.
Abba est devenu un citoyen modèle.
Waaw, mais adduna bi, xam nga Xam nga adduna bi taal moo yegg foo xam ne booy voyage di gis yeneen dëkk, gis ni mu mel, ngay rêvé naan suñu dëkk kañ lay mel ni.
NTS.
Donc bu ñu woowee ci loolu, man bugguma ñu politiser ko. Ay set setal gi nangam ak sàngam, ñun ñoo ko moom, suñu yëf la, réew mi. Ku fi toog da ngay pare dem. Bàyyi keneen mu
Mais nag dafa laaj communication de base de. Gis nga, bu ñu désencombré mbedd yi, set setal, yaay dugg ci koñ boo xam ne nit ñi dañuy dégg oto mbalit bi klaxonné. Du ñu téye seen mbalit ba oto mbalit bi ñu teg ko ca de, dañuy ñëw teg ko buntu kër jàmbur dem. Moo tax ma ne la affaire bi nag dafa
Wala génn teg ko seen
Laaj communication.
Voilà, daf moom lim laaj dafa bëri. Déjà changer comportement yi, ñun nañu soppi suñu bopp, soppi suñu doxin. Nañu soppi suñu bopp, soppi suñu doxin. Après nag bu ñu commencé comme li nga wax, bañ cee dugal daray politique. Ñiy defar xam ne defaral leen tax a jóg. Ñi ñuy defaral même, parce que munoo li ko tubaab di waxee, munoo xëy ne da ngay omelette ba pare te doo toji nen.
Déedéet.
Munta nekk. Ñoom it ñu xam ne defaral leen tax a jóg. Xam nga, par exemple tey président Macky Sall mi ko jiite, buntu këram doo fa gis xottu banaan. Kon mënoon naa toog foofu ne sama buntu kër set na. Mais buñ ne dañuy désencombrer Dakar nag, kenn ku nekk gis ne sa njariñ la.
def ko sa yëf
Par contre nag am na ci loo xamante ne ji man nag sama waxi bopp laay wax. Waxuma waxu turu Futurs Médias, waxuma kenn. Mais panneau publicitaire yi ñu dindi moom mënoon naa ñàkk.
Am réew kay day am visibilité.
Waa, d'accord.
Am nu ñuy gisee réew mi.
Voilà, mais panneau publicitaire yi ñu dajji, munoo defar cadre de vie ba pare di détruire ay vie. Yoruma régie publicitaire, liggéeyuma ci sama yoon, mais damaa xam ne ñi investir ci loolu, ñàkk ci xaalis te bañ koy samp foofu. Yu ci bëri Yu ci bëri maire bi xamoon na ne dafay sampe.
Utoon nañ kayit yëpp.
Tigi.
Léegi nag ñoom bu ñu defee seen erreur, ñoom ñi ñuy jiite, du askan wee ko war a fay.
Dëgg la tamit.
Xaw ma lu leen ci dugal de, xaw ma ndax ñi ñu dajji seeni borom a tooñ wala tooñul, mais en tout cas neexul ci xol. Panneau publicitaire yi moom waroon nañ ko fi bàyyi.
En tout cas daal moom réew mi na set, waaye tamit nañu bàyyi waa réew mi tamit seen xol di féex ba ku ci nekk mën a di gagné.
Xol yi tamit na set.
Waaw, ba ku nekk mën a di gagné viom ci ni nga xam noonu la gën a nekkee yoon.
Xol yi tamit set.
Xol yi kay ñoo war a njëkk a set, mooy tax boo rombee sa buntu kër mu salte nga fomp buntu kër keneen, boo rombee loo xam da nga ko war a for, nga for ko sànni. Xam ni réew mi moom, man waxuma opposition ki opposition, waxuma ñi nekk au pouvoir ak yooyu, man réew mi laa wax. Sénégalais nañu xam ni avec ou sans ki fi nekk, avant ou après ki fi nekk, réew mi ñun ñoo fi nekk. Pour mu leer ñëpp.
Et puis Sénégal day continuer dem.
Après Waaw, pour mu leer ñëpp, après ñu avancé Ci làmb ji tamit faaw ñu def ci benn kii balaa ñuy dem làmb démb ji.
Sénégal day continuer dem.
Man de làmb ji duma ci wax, waaye li xew après làmb ji Àq la.
Mais ci violence bi kay.
Mbër mi ñu ne moo gaañu muy Papa Sow, masawu ko la ko gaañ, xaw ma ko, version yi bëri na, mais Aba buñ ne laa bi làmb ji jeexee, observateur ko wax. Jàpp nañu 54 agresseurs ak ay armes blanches.
Non Ndiaye, lamb jeex sore na, avant lamb ji kay ngay commencé.
Waa déjà xanaa kon ña seetaane woon ñëpp dañoo waroon i ngànnaay.
Avant lamb ji ngay commencé.
Xanaa xamoo man de su ma yoroon arène nationale bi di ko def, du ma ko def fi mu nekk.
Foo koy def?
Ça ne veut pas dire que nag ñi agressé ci banlieue bi lañ dëkk, déedéet. Xaaju ñu fa dëkk. Bu làmb amee, agresseur dañuy teg seeni plan fu ne dañuy jógee ci Sénégal daje ji fa.
Dëgg la.
Léegi Ndiaye, fooy def arène nationale?
Dëgg la, lieu de rencontre la.
Da koy sànni ji jam ñaajo.
Léegi waa jam
Xam ne aller problème la, retour problème la.
Gis nga Ndiaye. Ndiaye.
Nga xam bu ñuy ñëw du
Dégg nga li ma la wax, aller problème la, retour problème la.
Ndiaye, gis nga li ngay wax ne boo ko defoon jam ñaajo, bu ñu jógee Ndar tam di fa dem, dañu fay jógee.
Waaw d'accord, mais c'est ça boobu mooy gën a mooy compliqué. Xam nga Dakar ni mu bindoo la.
Est-ce que xam benn affaire? Bi mu nekkee Demba Diop gii, problème yi daf fi nekkoon.
Ba tey xolu Ndakaaru nga may wax rek.
Moom laa lay wax, problème yi daf fi nekkoon. Problème bi du làmb ji sax de Ndiaye. Lii bu nawetaan tasee nii lay mel.
Ah.
Lii am na ci démb.
War nañoo dimbale nit ñi de.
Nawetaan noonu lay mel, yenn manifestation yi bu tasee noonu lay mel.
Mais xalaatu leen ñu yóbbu ko biir LG Mbao wala biir Camp Abdou Diassé wala gendarmerie Colobane, nga xam ni dootuñu jooy sécurité wala ñu, mais quand même.
Wala biir
LG Mbao ñu indi xaj yi teg GMI yi taxaw. Mais tamit vraiment làmb ñaar nit a koy def.
Ñooñu waa
Mais après ñu lor ay doomi sénégalais, bu ñu la wanee li ci mbedd mi, ñi ñuy këf seen portable, ñi génn leen paaka, ñii ñu leen di jam, yooyu tamit après.
Benn jour dégg naa du jan jëkk mu ne amateur yi civilisé farat sawaratuñu dem ci làmb.
Wallaahi.
Parce que bu làmb jeexee la ñuy xalaat.
Wallaahi.
Mais c'est la vérité, ñi ngi yàq de.
Mal, ce qui fait mal, xam nga lan la? Mooy tey ñoom bu làmb jeexee, bu ñuy def seen bilan, di nga dégg ñu wax ci xëy na comportement mbër yi, wax ci organisation bi et tout, ndamu ne indi nañ tant de policiers, mais doo dégg mukk ñu wax ci violence bi. Bi am avant et après.
Parce que image bi la ñuy bañ, parce que Image bi la ñuy bañ mu yàqu.
wax.
War nañu dimbali de, war nañu dimbali.
Ndiaye, En parlant de militaire sax, waa maison forestière ba fële ci Ziguinchor.
Waaw.
Militaires yi, ñu ngi leen di nuyu.
Loolu kese.
Militaires yi, waaw. Fi ñu toog nii ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi déglu xalaat nee nañ ñoom Ñoom Matar Badiane ak Consort googu maa ngi di nuyu de.
Waaw, léegi repos. Fuñ jëm?
Ndiaye kii dafay laaj. Ndaw si daa samp benn laaj. Daa am benn waay bu muy bëgganteel. Ba ñu war a def farata.
Ñu ngi fi affaire xol.
Mu woo benn waay, ñu boole ko benn li si xaarkat. Kooku ne ko kii seen diggante bëgg na la, bëgg nga ko, mais boo leen sëyee ñaar faaw kenn dee ci.
Ah mais loolu waxu lan la?
Waxi seetkat la.
Demee buñ sëyul sax faaw kenn dee ci.
Yaay war na maa xool naa ma loolu.
Ah déet.
Dëgg la de.
Buñ sëyul sax faaw kenn dee ci, moom koy gaaw a dégg yéex a dee ci.
Dëgg la.
Léegi nag le problème mooy Ndiaye.
Waaw.
Bon, damay laaj nag, man aussi damay laaj dong nag. Est-ce que loolu maanaam obligation la ci nga war a dugg ci sëy?
Ah léegi Comme on dit, une question
Seetlu gi ngay seetlu.
Xaar waaw.
se répond pas par une question. Moom comme laaj na.
Dama ci boole laaj boobu, waaw.
Waaye moom nañ ko déglu ba pare, après yow mën nañ laa kii vocal suñ tontu.
Déglu.
Ayca.
Bon, man sama problème lenn la te ab laaj laa ci samp sax, doon laaj lan moo ci solution. Dafa am kenn koo xam ne man ak moom ñoo nekk, biñ nekkee mat na ay 2 mois, mais dama ko bëgg lool, moom tamit dafa ma bëgg torop te man xam naa loolu. Léegi ñu boole ma ak kenn pour mu seetal ma ndax suñu rawaan yi dëppoo na, ndax moom dafa ma doon wax kenn dafa ma bëgg takk comme jabar. Léegi kooku ma doon seetal ndax suñu rawaan dëppoo na et tout ça, dañ ma boole woon ak moom. Léegi moom moo ne ma moom baax na, bëgg na ma torop, waaye su ma sëyee ak moom, man ak moom kenn ci ñun dina feebar feebar bu metti wala mu génn àddina. Léegi nag wax jooju di ma travailler sonal ma torop te bëgguma ko bàyyi ndax bëgg naa ko lool. Man daal man lii la ma wax, lii laa ci am. Dama woo ne ma kooku seet naa ko, seetaat naa ko, seet naa ko ñetti yoon. Gis naa ni bëgg na la, gis naa ni fonk na la, te yow aussi xam naa ni bëgg nga ko. Mais daal lii moo ci am, seeni rawaan dañoo dëppoowul. Yéen ñaar boo leen seeyee kenn ci yéen dina feebar wala kenn ci yéen mën na cee dee. Lii la ma tegal, lii mooy wax ci loolu nag daf ma jàpp tellement.
Moom mi ngi ñuy dégg, moom mi wax ne.
Man tamit de laaj naa de.
Ma ne moom mi wax ne mi ngi ñuy dégg.
Waaw.
Nee leen ko na dem sëy.
Ma ne laaj naa de.
Bu ngeen sëyee il faut kenn dee ci. Même bu ñu sëyul sax il faut kenn dee ci.
Mais ñaata at la wax nii buñ ko sëyee il faut que am ku ci dee?
Te wax te le problème mooy
Nit dina la wax ñaata. Xam nga tamit xam nga tamit ñun dañuy nax rek ci yu bari, parce que mën na ne bu ngeen sëyee am ku ci dee, fekk na fii ak 50 ans la wala fii ak 60 ans.
Waaw d'accord, moom Non, xam nga sax moom boo maanaam boo gisee ni mu waxee.
Ah, pour?
Xam naa peut-être sur le court terme la ko wax. Maanaam lu dul yàgg.
Ah, ci Lune de miel bi la ko foog.
Bon, am naa ci début mariage bi rek parce que moom voilà ku li ay nit moom bu ñuy dund faaw dañ ci faatu.
Biir lune de miel bi.
Bu ko nee bu ngeen sëyee am kenn ku ci dee, ça veut dire que xëy na lu jege leex, mais lu mu ci mën di doon ragal yëpp Yàlla la. Yow bëgg nga ko, bëgg na la, demal nga sëyal ko, moo gën dee te sëyaloo ko.
Dëgg la de.
Waaye léegi man sama laaj bi yow Oustaz Ndiaye.
Waaw.
Mooy est-ce que li si xaar maanaam comme ñuy xool naan ndax seen biddéew yi ànd naag yooyu noonu, est-ce que obligation la ci sëy?
Ma léegi ma laaj
Non, tontu moo pare.
La. Non, mais ku nekk da ngay def li dal sa xel. Wóoruma ndax diine ko santaane, wóoruma ndax santaane wu ko, mais yow fi nga jaar, boo amee rakk fa nga koy jaarale la nga koy digal.
Boo amee doom.
Boo amee doom fa nga koy jaarale. Noonu lay demee, noonu lay demee. Amaana man mi ko def wala Abaa mi ko def wala yow mi ko def, suñuy kilifa ñu ko digal. Ñoom it seeni kilifa moo leen ko digal. Ndax obligation la, ndax lu diine santaane la. Réew mi moom dañuy seet leen arrangé rek ñu diine woo ko. Exemple bu ndaw, da ngay gis ku dajalee jabar, boo waxee ñu ne sama diine may na ma ko, ba ci ñeenti jabar, sama diine may na ma ko. Li ko diineem sant di julli juróomi waxtu mënu koo matal. Dañuy seet li ñu arrangé ñu diine woo ko. Mooy comme li nga laaj nii rek ñu doxal.
Abaa la.
Doxal ay ah man day man.
Par contre gis naa comme man journaux yi ñooy sama àdduna. Gis naa tey ci journal benn affaire bu rafet boo xam ne dañu ne waa fondation Lonase ñoo ko def. Du publicité nag. Dafa am benn femme boo xamante ne ji Géejawaay la dëkk. Dafa accouché am ñetti doom. Ay si ay kii ay triplé.
Waaw.
Daal di faatu. Ay liiru tooy xepp ñu bàyyi leen fa. Amoon na également yeneen ñetti doom. Donc muy juróom-benni doom. Ñu ne waa fondation Lonase. Mooy ci ñoom Lat Diop. Seeti ko wax ne léegi par exemple ba boy di am 18 ans. Chaque mois dinañ leen jox 500 000. 500 000 yooyu ñu ne 100 000 yi ci salaire u directeur Lonase lay jóge. Ak ay assurance maladie yu mel noonu. Mu di jëf ju rafet. Ñoom nañu ko yaatal.
Ñi ko mën nañu ko yaatal. Parce que boo nekkee cim réew te doole yamul, li nga am da nga ciy dimbale.
Macha Allah.
Moo tax bi ma gisee ma ne loolu moom lu jar a bàyyi xel.
Actes yi la ñu war di publier.
Lu jar a bàyyi xel.
Actes yi la ñu war di lancer. Ba pare actes yi la ñu war di copier. Ku ci nekk di ko jéem a def parce que dimbal rek moo mën a yóbbu réew ci kanam.
Mais non, su buñ dimbalantewul du sotti.
Dimbal rek moo mën a yóbbu réew ci kanam.
Abaa, kenn matalewul lépp.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kenn matalewul lépp. Fuñ jëm?
Nañ
Ndiaye, Abdoulaye Anne. Abdoulaye Anne mi ngi am 11 ans. Dëkk fële ca Mbour. Zone zone résidence.
Li ma doon laaj Li ma doon laaj sànq, Sëriñ Mamor Mbacke, kenn Sëriñ Touba, nee na du obligation.
Waaw.
D'obligation.
Jërëjëf. Jërëjëf Mbacke.
Nee na seet ay sëy mën naa ñàkk, du obligation.
Waaw, ma ni da ngay dem di seetlu ci sax am noo mel, sëñ bi ne la lii boo ci dee dugg du dox parce que moom boppam lay kàmba.
Xam ne
Nanu xale bi wax moom bi mu dem ci sëñ bi lu mu sol ak nu mel ba tax mu, parce que da ngay xeeñ lu neex dem ci sëñ bi, xeeñ goowe maa xeeñ gongo ne sëñ bi dafa am ku may bëggante, mu ne la boo ci dugg di dee léegi nii nga bañ cee dugg, mu ne la kaay ma jox la ay sangat, nga ñëw mu fas laa sang ba faf laa faf. Xam ni sëriñ bi nañ dem nañ doxal nga ne yow ki am 11 ans.
Abdoulaye Anne, 11 ans la am, dëkk fële ci Mbour, zone résidence. Papaam tudd Amadou Anne, yaayam Malado Ba. Dafa réer depuis 8 jours. Pour ñu dimbali leen, ku leen gis ñu woo ko ci 78 294 35 09. Aba. Pino.
Ba tey.
Aba.
Ba tey.
Aba.
Yéen yem ci Pino bi rek.
Mooy borom kii ba portable.
Borom 12 yeeg X yeeg yooyu, partage yeeg statut yeeg contact yi.
Moom ay yan portable lay teg di?
X.
Ay iPhone.
11.
Ah, man Techno man jaay man du man.
12. Laa ñu ne mor.
Alias Pino, tur boobu la ma joxoon. Am ñu bëri bëri ku nekk ak tur bi mu la jox. Il s'est trouvé que ni man dama soxla woon ay portable, trois portable laa soxla woon moment boobu noonu. Ba ma bëggoon dugg Dakar lijjanti ko, ma wax jot see waxtaan ak sama benn jarbaat, mu ne ma am na ku fi nekk moom, liggéeyam bi gaaw na, 72 heures lañ lay livrel, te en plus prix bi boo ko xoolee ak prix Sénégal wuute nañu, différence bi bëri na largement. Te vu que 72 heures la, je me suis dit que pourquoi pas. Mu jox ma contact am direct, ma woo ko, mu expliqué ma nu muy liggéeyee. Da ngay joxe xaalis, 72 heures ñu livré la say bagage. Je me suis dit que sama jarbaat boobu, comme que xam na ko ndax ci échange lañu xamante, je me suis dit que su ma ci dugalee sama xaalis itam duma ko ñàkk, parce que man dofewu ma dof boo xam ne naa ku ma xamul wala ku ma mës a gis ma koy jox sama xaalis. Intermédiaire la, te je pense que ñu mu dóor itam noonu, ñoom ñëpp noonu la leen dóoree. Benn intermédiaire la moo dox seen diggante ak moom. Mais man en personne, man maa ko envoyé xaalis bi en personne, une valeur de 666 000 laa ko envoyé. Mu nekk benn 11 Pro Max, benn X Max ak benn 7 Plus. Loolu la ñuy waxante woon. Lépp lépp sele lay doon, du nekk vrac, sele lay doon, 256 giga laa waxaale ak moom. Ma jox ko xaalis bi au comptant, mu ma xaar ba 72 heures yi jot, ma mayaat ko benn une semaine, ma commencé di ko woo tey suba, tey suba, fi may liggéeyee, fi may kiiwee. Man sama papa homme de tenue la, sama yaay politicienne la, affaire yooyu di yéeg ak wàcc, yéeg ak wàcc. Bi ma demee ba mu affaire bi commencé ma soof, je me suis dit que pourquoi pas ma porte plainte, parce que li may wax nii, ça fait 3 mois le 20 bi la am, 3 mois, 3 mois le 20 bi la am, 3 mois. Vu que moom nekkul Sénégal, négocier rek nga doon am, nga mën am ak moom. Loolu moo tax ñu doon négocier. Bi ma demee def plainte, fekk naa fa itam ay plainte. Cela veut dire que lii nii nekkul ne maanaam erreur la ci moom. Kon loolu lay liggéey, arnaqueur la, loolu la def comme métier.
Maanaam ñun bi ñu fi indee nu mu tuddati?
Aba.
Pino, ci la ay affaire am commencé di sulleeku benn benn.
Waaw.
Léegi eggale.
Ba mu waxoon ni moom dina leen woo.
Waaw, fay leen. Ba léegi fayu leen. Wax na la
Moo ni woon nga arrêté ba mu mun lijjanti leen.
Waaw.
Nga arrêté te moom lijjantiwu leen nii ba tey.
Réagirul sax.
Dafa mel ni ba tey moom histoire am la de ah.
Li des mat na 100.
Nañ déglu.
Déglu.
Man bi ma ko xamee, maa ngi koy xam si intermédiaire ak sama benn xarit, parce que kooku noonu la ko xamee tamit, ay publication la gisoon, ma gis ko, xam naa ñoom ñaar mu dem ma tissé lien wu ak xale bu jigéen bi, ba kooku def ay statut.
Si laa gisee statut bi si moom, ma laaj ko ne ko fan nga xamee kuy jaay portable yi? Te mu ne non, non, portable man jaay ma ko kenn, sama benn xarit la rek moo ne pour naa ko publier. Soo bëggee mun naa la jox numéro am. Si la ma joxee numéro am, ma contacté le gars. Bi ma ko contacté, ñu def suñu présentation, mu ne Pignon la tudd, mi ngi dëkk France la nekk, day def ay portable moins cher et tout tout. Bi ma ko gisee nag, prix bi day alerté. Bi ma gisee prix moins cher, ma laaj ko le pourquoi genre mel noonu. Mu ne ma non, moom comme que xaw ma si affaire xaw ma bitcoin la nekk, xaw ma portable yi du génn, xaalis boobu du génn. Léegi loolu lay utiliser pour mun a am portable yi, pour mun a xaalisam génn quoi. Parce que bitcoin xaalis virtuel la, genre mel noonu. Il faut nga jëndee ko ay matériel pour mu feeñ. Donc du coup moo tax moom portable su ko amee da koy jaay moins cher pour mun a récupérer xaalisam. Noonu noonu mu jox ma ay différents portables yi muy jaay, prix yi quoi. Léegi si laa am sama ñaari collègues yoo xamante ne ñoom dañ doon bëggoon portable yi quoi. Benn XR ak kenn ku bëggoon dugal benn 11 Pro pour mun a am benn 12 Pro Max. Ñu dégg d'accord si ñoom ñaar, kenn ki war a joxe 100 000 francs, keneen ki war a joxe avance su 200 000. Léegi ci loolu, si kenn ki bu mu joxee benn avance su 200 000, beneen sandé bi joxe benn avance su 75 000. Bu nga dajalee loolu yëpp, ma envoyé ko muy 275 000. Entre temps mu soxla woon, mu amoon, nee na ma non, fu mu nekk du amul ñu Orange Money parce que guddi la, ndax du ma ko mën a envoyé 20 000. Mooy deux trois une semaine après quoi, parce que tissé nañ lien yi, parce que man comme que maa nekkoon garant bi, il fallait woon tey jii li ma koy suivre à la lettre, plus sama xaalis, plus 20 000 li ma ko aal, muy 295 000. Par la suite mu ne portable bi 3 jours lay def. Loolu taxoon sax ma gënoon ko mën a am confiance yónnee ko. Bi ma ko yónnee loolu, 3 jours après may xaar di xaar. Bi ma ko wooyee, su ma koy woo, mu ne portable yi aéroport la nekk, montant portable bi ko waa douane calculé dafa bëri, moo tax mi ngi fret, dañ ko téye. Comme que ñun am nañ connaissance, ma ne ko non, man mën naa la boole sama gars yoo xam ne ñu ngi au niveau de l' aéroport, dinañ xool ñu ciy def. Mu ne non, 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 pourtant sama papa sax gendarmerie la, xaw ma genre mel noonu daal, ay magu yam. Bon, tamit ma xaaraat 2 jours, mi ngi fret, 1 million lañ ma laaj, joxe naa 1 million yi, des na lii. Moo xamante ne affaire mi ngi commencé louche. Est-ce que comprendre nga? C'est la commencé de sama propre investigation. Par la suite laa xamante ne le gars loolu lay liggéey. Waaw, parce que comme ni lay wax rek, bés bu ñu lay door cuune ngay doon. Voilà, en grosso modo loolu la woon. Bi ma demee ba ci biir nag laa xamante ne yëpp ay maguy la, parce que am naa samay cousin ak cousine yu nekk Maroc. Bi ma leen envoyé seen photo, waaw, dañoo sax yéemu. Balaa mel nañ man si waroon nga laajte avant, genre mel noonu, ñun fi nekkee nga tëb ñu.
Dégg nga de. Pare goon ci de.
Ba tey.
Dama ne la kii ñu ngi ci lan, ñu ngi ci décembre.
Waaw.
2021. 2021 ba 2022 boo koy xalaat du jeex.
Mais moom
Léegi.
Ba 2022.
Waaw.
Du jeex.
Ak moom.
Ba tey nit ñi ngi ñëw ci yow di wax.
Ma ne la ba 2022 kay du jeex.
Waaye léegi ñun moom 2021 gi dañuy yem ak moom nag.
Ah, man dinaa dem ba kii. Ñu ngi waxtee sax.
Am Am nañ yeneen yitte ak yeneen xalaas ñeneen.
Dinaa dem ba ba ci arbre de Noël ba.
Mais quand même bu nit ñi bu leen leeree ni nit ñi ne kii day lekk seen xaalis, xanaa duñu yóbbu ba ay 2022 de.
Est-ce que duñ dem 2023 sax, Aba?
Mais moom dina arrêté wala nit
Mais am nañuy
Sénégal réew
ñi arrêté.
am na ñuy laaj ndax moom mi ngi ci réew mi wala ma nga bitim réew.
Sénégal réew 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 kaala de. Moom kenn daa xamul ndax Maroc la nekk wala Angleterre wala France, parce que numéro yëpp la yor. Bu teyee ñu ne mi ngi Maroc, suba ñu ne ma ngi Angleterre, ginnaaw suba ñu ne mi ngi France.
Ci Yàlla.
Mais nag il est temps ni nit ñi yeewu nag quoi.
Ah.
Quand même chaque fois dañ maa nax, dañ maa teg dil, dañ maa lii. Parfois nag nga xaw a metti, xaw a teg ñàkk kersa, xaw a teg lu metti, bañ a yomba nax quand même. Chaque fois même histoire yi ñooy ñëw, kii triandé na kii, kii dóor na kii, bu ko defee ñeneen ñi ñu dóoroon ñëpp génn ne ak man ak man ak man ak man quand même.
Léegi waaw, mais
Dañ
Mais àdduna
mooy li ñuy wax fi keroog rek. Daan ñoo xam te ne du ñu wax. Balaa ñuy wax rek foo kenn wax mën nañ ko toogaale 15 ans. Xam nga keroog ñuy wax fi ci waxu viol bi fii Ndiaye. Ba ñuy naan magam mag, est-ce que magam la, est-ce que nangam ak nangam. Ba ñu ko fii femme bi moom daf ne man sama waxuma la papa, waxuma la mag de, sama maam bi jur sama papa moom daan violé.
La ilaha illallah. Ñi koy dundaale toog ne tekk.
Maamam.
Ñi dundaale ay affaire de viol yi toog ne tekk. Ñoo ëpp ñi wax de.
Bu ñu waxoon sa waay ñooñu bu ñu waxoon, xam nga kii ngay wax 2021, 2023 nga jëm ak moom.
Ñii seen papa yi, ñii seen professeurs yi, ñii ay proche, ay oncle ak ay proche yoo xam ne ñoo leen koy def te mënuñu koo wax.
Dama ne la Aba Aba kii
C'est grave de. Njaay, li xew ci réew mi.
Doy na waar.
Moo tax suñu doom yi, Yàlla na leen Yàlla sàmm rek.
doom yi seen papa yi bokk papa wala bokk ndey ak baay bari nañu de. Benn ngi fii kooku
Moom nag ak rëy ay wax.
Ñu dem beneen xalaas ngay ubbiwaat rek.
wasin na.
Eh!
Moom
Allo présidence. Way jëw.